HK TV sunu makaan, mbégum askan wi lay dagaan.
Dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna, incha Allah taala, danañ ko dégg, danañ ko gis.
Xew-xew yu riis yu doy kiimaan.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Sama.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi allazi hadana li kitaabihi wa faddalana ala saa'iri al umami bi akrami ahibaihi. Hamdan yastajlibu al marghub min ridaihi wa yastatifu al makhzun min ataihi wa yaj'aluna min ash-shakirin li ni'amaihi wal aarifina li awliyaihi wa alaihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa Muhammadin rasul Mustafa wa nabiyyihi al-mujtaba wa ala alihi wa itratihi at-tayyibin wa ala ashaabihi wa ummatihi ajmain. Ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yaa ngi si yéene ànd ak ñii di HK TV ci liggéey bu tedd bi ñuy def, jëme ko ci wàllu diine, jëme ko ci wàllu lislaam, rawatina mu jëm ci wàllu weeru koor. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom gën ko fee yàggal te gën ko dëbbu kàttan te gën koo may ak wér. Di wax ne ñuy sàkk mboolem kuy teewlu rek, bu fekkee abonné go woon ci chaîne bi, ñu ngi sàkku baax nga abonné, boole ko rek di bës clic bi, ndax loolu dana tax liggéey bi gën a jëm kanam. Ndax liggéey bi, chaîne bi li ko tax a jóg mooy wàllu diine, muy kalimatullahi hiyal ulya rek mooy li ko tax a jóg. Kon nag ñun ñoo waroon ñëw ànd ak yéen tey ci wàllu fadailu shahri ramadan, ngëneel yi nga xamante ne moom la weeru koor amee. Ginnaaw bi ñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha nag, ñu ngi dellu baax di ñaanal Sëriñ Amar Diagne, xalifa Sëriñ Bay Diagne, ak Sëriñ Mor Diagne moom Xaadimul Xadim, ak mboolem kilifa diine yëpp, suñu borom yàggal leen fi te dëbb leen kàttan. Suñ mawduu bi ñu war a waxtaan nag mi ngi aju ci wàllu fadailu shahri, mooy fadailu shahri ramadan. Ñu Alquran wax ne: shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Maanaam mu ne weeru koor ci boppam moom mooy weer wi nga xamante ne ci la suñ borom wàcce alquranul karim. Kon ba loolu rek bokk na ci li muy njëkk a wane, muy ngëneelu alquran, maanaam ngëneelu weeru koor. Ndax suñ borom lim gën a fonk la nga ba ci ay melom la bokk, mu wàccee ko, te bi mu koy wàccee ci weer yu mu tànn ngir wàccee ko ci mooy weeru koor. Ni ko noonu ba tey ba mu koy wàccee ci weeru koor, guddi gi mu tànn ngir wàccee ko ci mooy guddi gi Laylatul Qadr. Kon boo dee xool, weeru koor xéewal la ci ñun julli ñëpp. Waaye nag alxuraan jooju moom njub la ñeen nit ñi, hudan linnaas, ndax alxuraan wax na ko: saalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Kon ba alxuraan njub la ci ñun jullit ñi, kooku topp rek gindiku am taxe àdduna alaxira. Waaye ni wa bayyinaati minal huda wal furqaan, muy leeral ak njub, li nga xam ne moo dagan ak li xaraam ci wàllu àtte yeeg yëpp, lu ci nekk mu leeral ko la ca war, la ca dagan ak la ca xaraam. Ba pare ñëw nekk loo xam ne day teqal dëgg ak fen. Kon ba loolu day wane ne kon weeru koor weeru màgg màggal, ndax li gën a màgg ci kaw suuf bu wàccee ci moom, kon ba day wane weeru koor lu màgg la. Mu ñëw na léegi ci ngëneel yi nga xamante ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci weeru koor ak ki nga xamante si woor na ko. Mu ne jëri nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu Mu wax ne qaala sallallahu alayhi wa sallam: raxima anfu rajulin zakara indahu wa lam yusalli alayha, wa raxima anfu rajulin indahu abawaahu aw ihdahuma falam yacmal fi xaqihima amalan yadxulu bi sababihi aljanna, wa raxima anfu rajulin daxala alayhi ramadan wa tamma ramadan qabla an yaxfira lah. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, jël nañ ci Abu Hurayra mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, mu ne sim na lool de koo xamante ne tudd nañ ci moom turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te julliwut ci moom. Waaye yëmu ci bare, mu ne sim nañ koo xam ne koo xamante ne ay ñaari waajuram ñu ngi ci kaw suuf di dund te jëfut ci ñoom ñaari jëf, ñaari waajuram yooyu jëf joo xam ne dana ko mën a may àjjana, wala sax kenn ci ay ñaari waajuram mi ngi ci kaw suuf di dund, jëfut jëf joo xam ne diggante ma waajuram woowu dana ci mën a amee àjjana ëllëg. Nee na kooku day sim, bakkan boobu day sim nañ ko. Waaye ñetteel bi nag, bakkan bi nga xam ne fekk dund na ba fekk Ramadan, Ramadan ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba jàll, waaye tamit Ramadan dem ba jeex, mu nekk ko waaye bi muy jeex Ramadan dafa ànd ak ay bàkkaar, ay bàkkaar bi suñu borom jéggalu ko ci ba mu set. Nee na kooku tamit suñu borom bakkan boobu sim na ko. Bakkan boobu nag léegi la moo ko waral? Mu ne li anna Ramadan shahru rahmatin wa maxfiratin min Allahi taala. Nee na weeru koor ci boppam weeru yërmande la, weeru njéggal la. Kon képp koo xam ba ñëw na ci weeru koor, weeru koor dikk na, weeru koor ñëw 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 ba jàll, mu génn génne waalu ko ak njéggal, nee na kooku day ku perte la. Foofu maxbun, maxbun mu koy wax mooy ku ñu nax, mooy ko xam da nga doon jaay jënd 10 jaay 5, parce que da ngaa perte. Moom Yàlla na ci Yàlla musal. Muy nekk noonu ba tey jële nañ ci moom mu ne wa an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala: man farraxa bi duxooli ramadan xarama allahu jasadahu ala niiraan. Képp koo xamante ne suñu borom maa képp koo xam ne weeru koor dugg si na, nga am mbégte ci dugg gi weeru koor dugg si, nee na kooku day suñu borom daan araamal yaramam ci sawara. Waaye léegi nag seytaane bëri gi mu bëri ay pexe ak yàq gi mën a yàq xel, dem na ba àgg fons ba nit ñi ci boppam, ñi ëpp ci nit ñi maa bu weeru koor dee dikk moom dañuy tayel lool, di mel ne buñ sañoon ñu arrière ko ba mu gën a sori. Nga xam si ko mbaa moom duñ bëgg weeru koor jege si mukk, te tiyaa bi ci yoon sala sa wax boo ci bëggee rek ñu araamal sa yaram ci sawara. Kon ba day mel loolu maanaam lu nëbbu la loo xamante ne seytaane fexe na ba nit ñi mel na ne loolu ump na leen. Waaye ku xamoon tiyaa bi ji ci nekk ak li ci yenn sala sa wax, man farraxa bi do xooli ramadan, maa ramadan dugg si ne rek nga am ci mbégte mu rëy, nee maa loolu boo ko defee rek xaramallahu jasadahu ala niiraan, suñu borom araamal sa yaram ci sawara. Te yaakaar naa loolu lu yomb yomb la. Waaye nag bakkan ci boobu moo ñëmut ab xiif, moo ñëmut coona. Moo tax li gën a bari ci nit ñi ñoom bu weer koor jubsee dañ ci tayel, bu weer koor jubsee dañuy buñ sañoon ñu arreeraat ko. Waaye nag ñu fexe bay xeex ak bakkan yi, di fexe bu ramadan dee ñëw ñu ci bég, di yàkkamte mu ñëw ban gën cee mën a yokk suñuy jaamu Yàlla. Ndax jamono ji maanaam bu ñu la ko misaal ci wàllu adduna rek, booy jënd crédit moom chaque jour ñuy def ngay jënd 1000 francs, boo jëndee 1000 francs am 1000 francs, boo jëndee 5000 am 5000. Bis ñëw ñu ne kat dat sàngam buñ ci àggee moom dañuy def promo, ku jënd 1000 francs léegi da nga am 2000, ku jënd 5000 da nga am 10 000. Xam nga dat boobu moom si jëm boobu da nga yàkkante mu gaaw agsi ngir lan bonus boobu nga ci amee. Weer koor tamit noonu rek la mel, suñ jaamu Yàlla yi ñu ci def maa bu fekkee ci weeru koor dañ la ko fëral, bu fekkee ci naafila nga def ci weeru koor maa tiyaabay kuy joxe ay farata nga ci am ci beneen weer bu du weeru koor. Bu fekkee ay weer farata la nag ci weeru koor moom tiyaabam mooy gën a kawe fuuf beneen tiyaab, beneen farata boo xam da nga koy joxe ci beneen weer bu du weeru koor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ma iza kaana awwalu laylatin min ramadan yaqulu Allahu taala: man zal lasi yuhibbuna fa nuhibbuhu, wa man zal lasi yatlubuna fa natlubuhu, wa man zal lasi yastaghfiruna fa naghfir lahu bi hurmati ramadan. Nee na jënt Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne saa bu weeru koor dugg see, bis bi njëkk ci weeru koor, bu ne weer wi feeñ na rek, maa moo xam nga dégg ko wala déggoo ko, waaye nee na ba jamono boobu suñu borom mi ngi wax ne Kan moo ñu sopp ñun Yàlla suñu borom ñu bëgg ko. Sopp Yàlla nag mooy bëgg ci lim def. Sopp Yàlla bu nga ko xamee mooy bëgg ci lim def ak ànd ci ak xol bu nangu. Mais kan moo ñuy sopp ñun Yàlla suñu borom ñu sopp ko. Ni ko noonu ba tey kan moo ñuy sàkku ñun Yàlla suñu borom ñu sàkku. Sàkku Yàlla bu nga ko xamee mooy jëf-jëf joo xam ne ba danga ci mën a amee ngërëmam, moo xam ci leela aw ñam la, moo xam ci jëf ay jaamu Yàlla ak yu demee ne ko noonu, wala bëri ay istighfar, bari salaatu ala nabi, bëri jàng alxuraan. Ni ko noonu ba tey ñun Yàlla suñu borom kan moo ñuy sàkku njéggal ñu jéggal ko. Ana kan mooy sàkku ci ñun njéggal ñu jéggal ko. Kon ba weeru koor li ñu waxoon léegi mi ngi ci dikkaat, weeru yërmande la, weeru njéggal la. Te moom guddi gi ci njëkk saa bu feeñee rek suñu borom mi wax naan kan moo ñuy sopp ñu sopp ko, kan moo ñuy sàkku ñu sàkku ko, waaye kan moo ñuy jéggalu ba tey ñu jéggal ko. Te loolu lépp nag lan moo tax mu di ko def? Ngir lan? Ormay Ramadan képp, maa orma ji Ramadan am ak màgg gi màgg ak ngëneel yi ci suñu borom def, moo tax suñu borom bis boobu ak mu def noonu. Waaye sax du ci yem de, fa yaamurullaha taala alkiram alkatibina fi shahri ramadan bi an yaktubu lahum alhasanat wala yaktubu alayhim alsayiat wa yamhu llahu taala anhum zunubahum almadiya. Nee na de buñ ci àggee weer koor saa bu dikkee suñu borom day wax kiraamal katibin. Kiraamal katibin mu ko xam mooy ñaari malaaka yi ba ñoo nekk ci mbagg yi, kii nekk ci mbaggum ndeyjoor, kii nekk ci mbaggum càmmoñ, kii di bind jëf yu baax yi, kii di bind jëfi safaan bi. Nee ba buñ ci àggee suñu borom da lay wax ne leen kat ñii dee leen leen bindal seeni yiw, jëf ju baax ju ñu def nee nañ ko bindal, waaye nag safaan bu ñu def bu leen leen ko bindal. Waaye du yem sax ci bañ leen ko bindal, waaye bàkkaar yaa si defoon nañ ko mu jiitu njëkk weeru koor gi, bàkkaar yooyu yëpp suñu borom da leen koy faral ba nga xamante ne benn taas du ci des. Day mel ne ba ñoom seen téere jëf benn xeetu bàkkaar du fa des. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne qaal sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul law ta'lamu ummati ma fi ramadan la tamannu an takuna sanatu kullaha ramadan. Jël nañ ci Ibnu Abbas moo xam ne kat dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne mais sama xeet wi de buñ xamoon li ci ramadan ci ay xeeti ngëneel, maanaam bonus yaa si moo ci am ci wàllu fay ak gaawu nangu jëf, neen day sama xeet bi bu nga ko xamoon danañ mébét kon ba at mi lépp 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 nekk ramadan. Ngir lan? Weer lay doon maa xamante ne boo ci jëfee jëf ju baax lan la koy nangul, waaye tamit boo ci jëfee ak topp Yàlla ba tey kasaar suñu borom dala koy nangul, boo ci ñaanee suñu borom dala koy nangul, ndax moom weer koor saa bu xasee ba dugg si rek 24 heures sur 24 lépp waxtu nangu ñaan la, bëccëg gi guddi gi waxtu mën doon waxtu nangu ñaan la, te boo saa boo ci ñaanee suñu borom nangu ko. Ni ko noonu ba tey boo ci saxee ci jéggalu Yàlla suñu borom di sàmmonte ak ormay weer bi, suñu borom da day jéggal say bàkkaar. Te suñu borom ba day yow si jëm booba àjjana ci boppam da lay yàkkamti lool. Wal jannatu mustaqatun lahum mooy ñaan suba ñooy sàmmonte ak weer koor di woor, àjjana ci boppam da leen sopp ñoom. Ñaan suba du yàkkamti daal lu dul ñii kat suñu borom may leen ak texe ba moom àjjana mu dayee ñoom xéewal yaa si moom la suñu borom denc moom mu mën leen ko jox. Ni ko noonu ba tey jël nañ ci ku ñuy wax Hafsil Kabir, mu ne kat moom ku ñuy wax Daawudu Ta'i, lu kooku moom la wax mu ne xalabani annahum fi awwali laylati min ramadan fa ra'aytul jannata fa ka anni jaalisun ala satri nahrin min durrin wa yaqut. Nee na benn bis kat dafa tëdd nelaw moom Daawudu Ta'i, bi muy nelaw mu gént nekk ci ajjana, waaye nag dafa mel ne ku toog ci wetu tefesu ak dex, dex goo xam ne ba dex gi wurus la ak yaqut. Mu ne israaytu jawaaril janna wa ka annahunna shamsu min nuuri wajhihinna. Nee baa ma gis jaami ajjana yi, mooy jigéen ñaa suba ñoo nekk ci ajjana, ma gis leen, waaye nee baa seen xar kanam yi dañoo leer naññ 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 ba mel ne leeraayu ak jant. Bi ma leen gisee ci biir gént gi ma di wax fa qultu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ñootu ñu wax fa qulna laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ba ma waxee man ba ma tuddee Yàlla julli ci Yonent bi, ñootu ñu daal tuddee Yàlla julli ci Yonent bi. Daal di may wax ne ma nahnu lil xaamidina alsaimina arrakiina alsaajidin fi shahr ramadan. Nee kat ñoom jigéen xor xay ne ya Nga seen kanam yi dafa leer ba mel ne ab jant. Te Sëriñ Tuubaa wax feneen ne ñoom seen xetu yaram xetu gëtt lay doon, parfum. Ni ko noonu ba tey seeni tiflit bu nga ko tifloon seen ku ci kenn ci ñoom tifloon ci suuf, suuf ci boppam day mujj yàgg mel ne xetu parfum lay xeeñ boobaa. Bu fekkee ci géej la wala ci dex, dex gi day neex ba mujj mel ne lem mbaa mu dàq lem. Kon ba ñoom jigéen xoor yi seen mbir noonu la mel. Mu ne nag ñoom jigéen xoor dañ ko wax ne ko ñun de ñel nan ña nga xam si ñooy sant Yàlla suñ borom ci seenu yëngatu ak seenu dal, ña nga xam si ba tey ñooy woor weer koor, ñi nga xam ne ñooy julli di du ko wax sujjóot ci biir weeru koor, ñi nga xam daal weeru koor bu dikkee ñoom dañuy bëri ay sàbbaal di bëri tudd Yàlla. Ña nga xam si weeru koor bu dikkee duñ bokk ci ña nga xam si duñ woor, waaye ñoom ci lan lañu bokk? Ci ña nga xam si dañuy woor, wala bu fekkee wóoruñ ngànt moo ko waral. Wala sax ba tey ba weeru koor bu dikkee dañuy bokk ci ña nga xam ne ñooy ko sujjóot, mooy ñooy julli, ndax weeru koor weeru ku war a bëri ay julli la. Léegi nag yooyu yëpp ay xeeti ngëneel la, waaye nag mi kan moo ko am? Nee na mooy ki nga xam moo koy def ci biir weeru koor. Moo tax weeru koor bu dikkee jaam bi bu mu tàyyeel, bu mu tokk, bu mu topp bakkanam, waaye war naa fexe ba xeex ak bakkanam ba jëf jëf yoo xamante ne dañ ci yaakaar ne kat yërmande Yàlla suñu borom ak njëggalam. Ndax ak weer koor dañoo wax ne njëlbéen gi ci boppam njëggalu Yàlla suñu borom la, fukk fan yu njëkk yi. Yeneen fukk fan yi des yërmande Yàlla suñu borom la, yeneen fukk fan yu mujjee xitqu mina naar mooy gore ci sawara. Kon loolu lépp jaam bi war naa fexe ba jamono bu nekk bu weeru koor tukkee mu fexe ba yeexal pas-pas, yeesal pas-pasam, fexe ba amee fi ak jëf joo xam si ba moo koy jëriñ ëllëg. Ndax dangay gis ne yàqu gi jamono yàqu, da nga seen ñoo xam ne weeru koor bu dikkee ñoom seen bëccëg bépp dañ koy nelaw, tudd Yàlla duñ ko ci def. Da nga gis ñoo xam ne ba tey maa duñ wor te seen ñàkk wor googu benn xeetu ngànt du ko waral. Maa xëy daal maa ñoom ragal ab xiif rek moo leen tere wor, waaye amul benn ngànt boo xam ne mooy tax duñ wor. Loolu kon ba ëpp naa def. Da nga seen ñoo xam ne moom weer ko bu dikkee guddi gépp maa julli ñaar rakka duñ ko ci def lu mu néew néew. Waaye lan la ñuy def mooy di fépp foo xam daal jàpp na ne moom bu fa àggee dana fa mën a toog di waxtaan, wala dafa mën a nekk ba xëdd jot ñu dem xëdd, moom la ñuy def. Su ko defee fa guddi gi ci ay jotaay, waaye nag bëccëg bu ñu jeexal ko ci ay nelaw. Te loolu dëgg-dëgg du weer koor, ndax weer koor moom dégg nga. Mu ne ba tey yoonu saa wax na ne ma aljana ci bopp da nga ko soppaloo ñeenti mbooloo. Mu ne ñeent ñooñu nag mooy ki jàng alxuraan, ak ki nga xam ne mooy wattu làmmiñam ci weeru koor, ak ki nga xam ne mooy leele aw ñam, ak ki nga xam ne ba tey mooy woor weeru koor. Kon nag ñuy wàcce foofu suñu kàddu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Laabiire farata ak sunna Sëriñ Jiidi Jaañ, jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen. Waxi Sëriñ Tuuba Sëriñ Saalihu Gay, wareefu jigéen ñi, soxna Binta Kobar. HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.